Aleykum wa rahmatullahi wa barakaatu. Ñu ngi nuyu mbokk bi leen ziar, di ñaan Yàlla subhaanahu wa taala mu defal ñu tawfiq te defal leen ko. Vidéo bi moom la bokk ëndale te ki wax di Gana Messere. Vidéo la boo xam ne li muy gàtt gàtt dafay ñëw di firnde mbir yu bare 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 ci suñu réew mi Sénégal. Te li muy firnde foo ko natt ci doy waar, foo ko natt ci grave rek weesu na ko. Waaye nit ñi dañ ko dumóoyu, waaye nit ñi dañ ko sàggane. Dafa ñu di firndeel ay mbir yu bare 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 ci sunu ñun ni ñuy tuddee diine Sénégal, di firndeel mbir yu bare bare ci ñiy tuddee këru diine yi Sénégal, di firnde mbir yu bare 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 ci ñi nga xam ne ñoo taxaw ñu dañuy woote ci lislaam ci Sénégal, waaye di firnde mbir yu bare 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 ci këru diine gi nga xam ne moom ci lay wax ne ci la bokk te ñu xamee ko. Wallahi wax na ci vidéo bi loo xam ne foo ko natt ci tiis rek weesu na ko di dem, waaye li gën a tiis mooy réaction nit ñi. Vidéo bi ni ci waa ji wax, wallahi moo gën a garaaw dëkk ba yépp xëy na ki ngóor jigéen. Te pourtant ba ay nit taxawee def yëfi jigéen wala bokk am lu ñuy wane luy symboliser ngóor jigéen, ñu baree ba dañoo jug di wax, waaye wax ju mel nii day jàll dem. Billahi wax ji moo gën a garaaw jigéen ñépp Sénégal xëy daal muriku. Te pourtant ba ab école jigéene ñenn ci ay jigéen day duñu muuroo ci école am, ñu baree ba dañoo jug def ko scandale. Billahi wax ji moo gën a féete kaw fuuf da bàyyi ñàkk solo yi nga xam ne fan yi am nañ ko ci sooru Sénégal, ndax diw moo jàngal diw wala diw jàngalul diw, ndax diw moo taalibe diw wala diw du taalibe diw. Te pourtant nit ña jug nañ ca wax ca bëgg a yëngal asamaan ak suuf ndax mbir mel noonu. Te wax ju mel nii day jaar daal di jàll, waxul kenn du ca wax sax, waaye dafay mel ni la normal. La chaque noonu dafay firnde mbir yu bare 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 bare, dafay soulever question yu bare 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 bare.
Moo tax du bu ma doon défendre ku ma mën di défendre ci àdduna it, loola laa ci jiital. Moo tax Yàlla di ma ca may ndam. Ki dem damaa dem ci bérébu Sëñ Tuubaa bu ñuy ñaane, ñuy dugg di ñaan, ma ne man damaa rusatee ñaan Sëñ Tuubaa, dama ko rus, ndax li ma xamut tax te yaakaaruma woon ne danaa ko am, Sëñ Tuubaa dama ko defal. Kon bu ma taxawee di ko ñaan du ma su gor, lu may ñaan Sëñ Tuubaa laa xamatul.
Allahu mustaan. Kii wax ji moom la yëkkati wax ba mu sikki sàkk ni ko waxoon ci gox boo xam dañuy àtte woo lii di téere Yàlla bi, ci gox boo xam dañuy topp njubu yonent bi sallallahu alayhi wa sallam, fa mu koy waxee la ko nguur di teg loxo, tuubloo ko, imma lii di àtte Yàlla dina tegu ci loosam. Waaye su ko waxee réew mel ni Sénégal xalaatuñu ab àtte tegu ci loosam, yaakaaruñu sax ay nit taxaw daal di koy dénoncer, waaye dañuy fettesu, dañ koy tasaare, dañ koy big, dañ koy puukareew. Du yem foofu sax, waaye su fekkee sax nit daa jóg ngir wax la nga xam ne moom la ci Yàlla subhaanahu wa taala wax ji fi mel nii, muy lu leer nañ, loo xam ne lu dul jeex la ci alquran, ci wax ci bon ci mu bon, lu dul jeex la ci sunna yonent bi sallallahu alayhi wa sallam, nga xam ne ku gën a suufe xel ci nit ñi Yàlla daa def ne suñ ko jàngalee lii alquran mu xam ne lii lu bon la, mooy li ndaw li minimum nga xam ne jullit mënu ko Waru koo réere. Kii day ñu ko mabbal nii dañuy tàcc, waaye soo ñëwoon di ko gàgganti ngir Yàlla rek tax, da ngay gis ay nit ñi gën a suufe ci ñoom di ñoo di wax yu suufe, da ngeen a soxor, da ngeen a iñaan. Ay waay, ana soxor, ana iñaan ci koo xam ne ca la muy tabbi mooy li Yàlla subhaanahu wa taala gën a bañ, ci la muy tabbi mooy lay indi merub Yàlla, ci nga xam ne la muy tabbi day soril yërmande Yàlla sunu boroom, ci nga la mu tabbi Yàlla du ko baale ci nit ci ko nit faatoo, tam la muy tabbi ci sa faatoo du dugg, du musa teg nankam àjjana. Nga xam ne ci la muy faatu su ko la muy wax su sa faatoo rammukat ya duñ ko rammu. Ana iñaan ci loolu? Ñu suufee ñu loolu la lay wax, ay ñaan dangaa soxor. Ay waay, xanaa yërmande kay, xanaa tiit, xanaa jaaxle ni lii su baree ci réew ma, ndax Yàlla subhaanahu wa taala du ñëw alak ñu comme nam jaar ak yeneen yi ñu jiitu, ndax merub Yàlla du fa wàcc, ndax li nekkut mooy nekk lii firndeel wala bokk lii cause musiba yi nga xam ne ñu ngi koy dal fu ñu toll mi ngi dal. Ñi gën a suufee ñooy wax yu suufee yooyu noonu, soo di wax Yàlla ko yonentam, soo di xëcc den jëmale ci Yàlla bëgg li yonent bi bëgg, di leen xëcc jëmale ci leeru Yàlla, di leen joxoñ na leen yoon baa ngi nii, ba leen yoonu seytaane, ba leen yoon bi nga xam ne fa mu jëmale nit ki mooy safara, jël leen ci yoonu àjjana bi. Lan lay tontu? Danga iñaan, danga soxor. Loo iñaane looy soxor? Jàpp nañ ne li ñuy conclure mooy poyetu àdduna. Jàpp nañ ne liy tax nit ñu jàpp ne réussir na waaye Yàlla gërëm na ko mooy mbooloo wër na ko. Jàpp nañ ne diine ji moom ñi réussir mooy ñu ëpp folklore. Jàpp nañ ne diine ji ñi réussir mooy ñu ëpp ay fanatique, ay ñuy wax waxi dof. Ba soo taxee jàpp ne dangaa ñee ci loolu. Ay waay, xanaa kuy ñee di nga ñee ci ragal Yàlla, di nga ñee ku nekk ci tawxiid, nekk ci sunna yonent bi sallallahu alayhi wa sallam, donte benn nit topp ko. Xanaa kuy ñee di nga ñee yonent yi nga xam ne am na ñuy ñëw mbooloo topp ñu leen, benn du leen topp. Am na ñu xam ñaar, am na ñoo xam ne dara kenn du leen topp, ñoom kese ñooy ñëw te Yàlla gërëm na leen. Jàpp nañ ne li nga xam ne mooy tax ñoom ñu wane seen ñu am ñu jàpp ne li mooy miyaar wala mooy lii balance bi tax ñu xam ne nit ay mbooloo mi ngi ci dëgg mooy mbooloo gu bari wala wax ju bari wala waxi dof wala wax yu xam ne ku nekk mën nga wax wala nga gëm waaye amul njëriñ. La sax ñu suufee ñooñ den la tontu loolu, waaye am na ñeneen ñu leen gën a dangereux, mooy ñi nga xam ne lay taxaw ne la yéen da ngeen di seetlu bon rek ci yoon wi di ko tudd, waaye doo leen tudd yu baax ya, wala lii bokk ci yoon ba ñii ñoo ko ci sos, borom yoon ba yoonam nekkul ci yoon bi yoonam, wala yoon bi yoonam nekkul ci yoon bi jàngalewut lii. Ñoo gën a dangereux ñu soof ña, ndax ñu soof ñëlee di wax naan li wax yi soof, wax yi suufee, day ñaan soxor, bañ diw, da ngeen a noonoo diw, di ngeen tardé, di ngeen di ngeen di ngeen di ngeen. Ñu la fekk ne képp comme xel di leen déglu di nga xam ne ñi wax yi ñu réer lañ ko, ñu xamul lañuy wax rek. Te suñu Yàlla dimbalee ba ñu ibbi seeni xel, suñu wàññee tuuti rek seen bànneex bakkan lañu xam ne li ñu nekk ne caaxaan la. Waaye ñi leen di enfoncé ci loolu, di leen ci gën a ñuux, mooy ñaareel ñii nga xam ne ñoom, wala ñaareelu catégorie yi nga xam ne lañuy taxaw naan li bokkul ci yoon wi, bokkul ci yoon bi, te jamais duñu taxaw ba mbir yi ñëw ñu taxaw dénoncé ko, te dañuy bàyyi ba nit dénoncé ko ñu doog a taxaw naan li bokkul ci yoon wi. Te suñuy puukere woo seen yoon bi, ñii lañ ciy calculer. Ku mel ni Gana Messere bi wax ju doy waar ji, moom la ñu yaakaar mu gën a sooxat ci xolut nit ñi mbir yu mel nii ngir seen mbooloo gën a yokk. Soxee ñu la bokkul ci yoon wi. Te ñi wax nii soo taxawee joxeñ leen ne lu bon la ñuy wax, ñu ne da ngeen a iñaane yoon wi, bokk ci yoon bi, te ku ko dal dal ci yoon wi, bokkul ci yoon bi. Soo leen di lim seen mbooloo limaale ñu mel nii, ndax ay junni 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 ñu mel ni moom ñoo nekk ci yoon wi.
Bokkul ci yoon wi te soo leen di waar nit ñi ngir ñu sax seen yoon ngeen woo ñu mel nii. Bokkul ci yoon wi te ñu mel nii amut fenn fu seen kilifa yi taxawee ŋàññi leen, bal dañ leen di nangul seen géblu, nangu seeni ziar, bal dañ leen di puukarewoo. Bokkul ci yoon te ñu mel ni ñoom, ndax nekkut wax ju rëy ji nañ ñëw ci wax ji ni mu rëyee, ko mel ni moom rek moo ko mos a wax. Seen yoon wii am na ko mos a taxaw wax ci kanamu ñàpp di dégg ñàpp, mu taxaw ne sëriñam moo gën yonent bi sallallahu alayhi wa sallam. Kenn ngaangoot wala ñay ngaang dañuy ngaang nekk dem seen yoon. Te suñ taxawee ne ngeen Sénégal ba ñuy diw taxawee rek daal ne diw jàngee na ci diw rek, ni ñu yëkkatee àdduna bi wëlbati ko nekk ñu wax ko. Ba mu waxee waa jooju, ba mu waxee loolu, bal ñu bokk ci yoon dañoo ñoo dikku ñu bari nañ koo jàppale. Mu wax la mel noonu, amul fu mu musa taxaw tuub. Ba mu faatoo dañ ko xëcc ne ko nañ ko suul, nga wane seen kilifa wane ne gërëm na ko, nañ ko suul ci fa nga xam ne mooy seen dëkk man jàppee dëkk bu tedd. Waaye kenn warta wax. Dañoo daal foog nit ñi daal jël seen xel daal di tayle ko. Ñu jël nit ñi nag en otage, chantage, parce que sénégalais yi ñu ci ëpp ay démagogue lañ, mooy li neex nit ñi rek la ñuy wax, ndax Yàlla taxul leen di jóg. Kon ñëpp di leen neexal ndax am nañu mbooloo, ndax dañuy dof doflu, ndax ay nit ñu beew lañ, ndax ay nit ñu Yàlla subhaanahu wa taala di istidraaj. Dinaa ñëw lan moo ci istidraaj, di leen bay bayal, ñu jàpp ne loolu yoon wa, te xamuñu ne ay kuréel yu leen gënoon a beew fuuf moo leen jiitu, ëpp leen doole fuuf, Yàlla gën loolu leen bay bayal fuuf, fa ñu mujjee ñëpp xam nañ ko. Waaye nekkul ñoom ñoo gën a doy waar, mooy ñu doy waar mooy ñi nga xam ne dañuy taxaw di wane ne yaay ñoom dañuy woote ci diine te di leen neexal, du leen wax lu leen, dañuy jéem a wax lu leen neex fu ñu toll. Ñëpp nag mën naa tudd ay tur, wallahi su nekkuloon bañ a xababal ma tudd ay tur, ñi ñëw ci télé yi, ci rajo yi, moo xam fu ñuy mënta bokk nag di leen neexal di raay, ñu ñëw di ñii di ñëw di joggati diine Yàlla ji, fu mu gën a rée ñu joggati dem seen yoon, fu mu gën a ñaawee ñu dal ko ci, fu mu gën a bone ñu jàllale ne ci lislaam la bokk. Ñu war a taxaw di seetaan ngir ran, ngir bañ ko ñu mere, ngir bañ ko ci beddi, ngir ragal ay nit ñoo xam dañoo fanatique. Ana Yàlla sunu borom, ndax ñu ngi xalaat bis moom dañuy taxaw ci Yàlla sunu borom ñu laaj ñu, donte Yàlla dénkoon nañ benn aaya bu ñu xam boo xam dafay ñëw di lett alxuraan gépp dafay leeral lu bon lii kit ki tasaare fii nii. Lan lañuy wax la sunu borom? Ndax poyotu àdduna, ndax am mbooloo bu bari dof, ndax mbooloo boo xam ne ñuy dóore, loolu lañuy ragaloon ñun, ndax mbooloo boo xam ne dañoo napp nit ñi, ñëpp taxaw di leen seetaan, waaye su ñu moon ci leen seetaan sax, waaye nag di leen dëgëral ci la ñu nekk. Ay tappalekat yorul jeex nekk ci YouTube bi, ñu nekk fële di wax lu ñu gëmut, suñu nekkee ci suuf di leen jëw, ndax lu bon loolu la chaque ku nekk tuuti ci lislaam xam nga ne lu bon la. Soo ñëwee ci kaw di leen encouragé, moo xam homme politique la, moo xam ay prêcheur lañ, moo xam ay imam lañ. Loolu ba kañ? Ba kañ? Allahul mustaan. Kon ñi nga xam ne ñooy taxaw saa yi bu ñu mel ni waxee seeni mbir yi, ku ñëw dal ci ñoom ñu taxaw naan waaw ñi bokk ci yoon wi, yoon bi du lii, yoon bi moom sëriñ bi moom woote alquran ak sunna kese. Loolu ñoom ñoo gën a yées, te loolu du waxi dara, te du kii kese. Ay kilifa ñoo nekk ci ñoom taxaw di wax wax yu yéeme. Te soo xoolee ñii suñ sañee wax lu mel ne da am fuñ ko gisee, ndax fii la nit taxaw, ndax te kilifa la kenn tañ ta wax ne Yàlla taxaw, yonent bi toog. Maa ngi jiggalu ci sax wax Yàlla subhaanahu wa taala di ko askan ne taxaw ak toog ak yonent bi toog, waaye noonu la ko waxee, sama sëriñ toog ma balee fa dem ci sëriñ bi, ñu nekk fi ni ta'wil nangam kilifa la, lan mooy loolu? Kon nan la ñuy jaaxle ku mel ni ñëw wax li ñu bokk ci yoon wi? Wala ñàkk teggin kooku, ay nit lañuy toog ñaan ay kilifa lañ, kilifa yi mag lañ, taxaw ñëpp aj suuf soofantal ko, ay góor gi wotu dafa soof, ñu taxawaat nan la ay kilifa lañ, bàyyi leen diingat, bàyyi leen ba kañ?
Waxee ñu ne ñi bokkuñ ci yoon bi, soo jëlee seeni kilifa ñi nga xam ne ñoom la ñuy jël taxaw di leen jébbalu di leen raay, ñu soo ñooy wax yu gën a bon, ñooy wax yoo xam ne yéefaru Màkka yi rusoon nañ ko wax, ñooy wax wax yoo xam ne naafeq yi jommal lañ ko seen bopp. Tey jii loolu la ñuy taxaw di wax Sénégal. Werante bi nekkatul ci xool ndax ñii ndax daanu lislam dana seen kaw, déedéet. Werante mooy dana ay nitu Yàlla lañ, mooy lan, bu leen wax da ngeen iñaan, da ngeen a soxor. Loolu mooy nekk débat bi. Fan la Sénégal jëm? Fan la xale yi nga xam ne ñëpp ñooy suivre ñii nii fu ñu jëm? Ana ñi nga xam ne ñoo bëgg jàng diine fan lañ jëm? Ana ñi bëgg egg ci seen boroom, mooy am gërëmaane seen boroom, fan lañ jëm? Ñii ña leen di tegal, ñu leen di appuyer, di leen damoo, suñuy lim suñu mbooloo limaali leen ci, di wan ne ñi suñ amee ñii ndaxte seen kon seen sëriñ bi am na ndam, ndax bokk ci la ko Yàlla fay. Ba pare suñ defee ay tuuxi doon ñu ne noo bokk ci yoon wi. Lan mooy loolu? Tayib, la chaque ne li ñu bëgg a wax te waxtaane ci yoo xam ji nii dafa nekk loo xam ne dafa ruslu ci Sénégal, ci dëkk jullit ñu taxawlaan nañ koy leeral nit ñi. Ndax wax ju mel nii su fekkoon ne dëkk boo xam ne ñi xam nañ lan mooy diine Yàlla ji, wallahi mooy ëpp scandale yi fi am yàpp, bii moo gën a rëy fuuf. Waaye xalaatoo sama def scandale, xalaatoo ko. Nit ñi jug nañ ci mbir yu gën a ñàkk solo yi, liñ ko yóbbee lépp mooy wan nañu nit ñi Yàlla, te loolu mooy li am, mu neex mu nakkari. Ay nit lañ leen won, ay kër lañ leen won, ay kaala lañ leen won, wanuñu leen alquran, wanuñu leen sunna. Ku nekk sos nga la nga xam ne yow loolu lañ nga respecté. L'islam daal di tumrank, ñu bàyyi ko fële. La nekkoon lu bon ñu def ko lu ñu baaxal ko, la baaxoon ñu baaxoon ñu bon ko. Ba pare nag tànkal nit ñi foo jóge, sunu mag, sunu mag ñi, sunu mag ñi. Su fekkee ne lii lañ fi bàyyi de, yal nañ Yàlla musal ci mag ñu mel noonu. Su fekkee ne lii lañ fi bàyyi, su fekkee bàyyi ñu fi lii, lan moo tee nit ñi su ñuy jógee askanale seen bopp ci ñii ñu taxaw, ñu war a taxaw daal di xar seen tànk tubéy wan ne nit ñi bokkuñ ci ñun, waaye duñ ko def. Déedéet, da leen bàyyi, ñoom ñoo fi nekkal mag ñi, waaye daal mag ñoom seen yoon nekkul ci lii. Su arrangé mag ñi kon baax na, su arrangé ñu seen nekkuñu ci. Su fekkee ne mag ñi bàyyiwuñu fi lii, ñii ñëw di wax seeni tur, lan moo tey suñ ko waxee ca saas ya ngeen war a yëkkati àdduna yëngal ko comme ni ñu koy defee? Su fekkee nit dafa tudd loo jàpp di ngeen jàpp dafa ñaaw ci mag ña, ay la uqulukum, wala ngeen jàppe ay dof. La chaque ne ñi leen di déglu nekkuñu ñu wér, wala bëgguñu dara ci seen diine, bëgguñu dara seen àdduna. Ndax ak amoon nañ xel, yeewu nañ bu yàgg. Diw day taxaw ko mel ni Gana Messere waxam jii nii, su ko waxee pare am na ñuy taxaw ne waaye lii moom dañuy ëppal nangam ak nangam, wala tax duñ taxaw daal di koy nekk yow mii yoon bi ngay woote nii bokku ci, wala yoon bi moom mën ngaa bokkaale Yàlla sunu bala bokk ca. Du tey suba ñuy invité ko beneen conférence, du tey suba suñu waree wax ci yoon boo ab télé moom lañuy indi mu wax, su amee xew-xew mu teew fa, ba pare ñu ne bokk ci yoon wi, wala wax ji bokk ci yoon wi. Waa ji li nga xam ne moom la def mooy jox Yàlla subhaanahu wa taala li nga xam ne mooy nend, mooy shirk, wala di ko waxee bokkaale. Te lii di bokkaale mooy bakkaar bi gën a rëy ci bakkaar yi, mooy tooñ gi gën a mag ci tooñ yi, mooy musiba bi gën a rëy ci musiba yi. Alquran gépp tàmbalee ci Fatiha banaas, lépp dafa ñëw di leeral li wuteeg loolu muy tawxiid, di ca woon nit ñi Di màbbal li nga mooy bokkaale. Kii dafa ñëw bokkaale Yàlla sunu borom di ko namoo ca mbir yi nga xam ne sax mooy bokkaale yi gën a mag, yi gën a fés, yi nga xam ne Yàlla da ca ardu, yonent bi sallallahu alayhi wa sallam da ci ardu. Bal daa ñëw bokkaale Yàlla sunu boroom ci loo xam ne xataa yéefaru Makka ya daawuñu ci bokkaale Yàlla sunu boroom, loo xam ne ñaari mbir la lamboon. Yàlla subhanahu wa taala lii di jël Yàlla subhanahu wa taala nend, wala jox Yàlla sunu ay nend, wala jox ko di ko bokkaale ci anam gu munti doon. Yàlla daf ca addu ci addu bu tar, tere ko tere ko tar, te nag mayu ko ñu defal ko kenn, moo xam ab yonent la, moo xam nit ku baax la. Defal ko jël Yàlla subhanahu wa taala jox ko nend, jël xeer mu nekk bokkaale ko xeer, ak bokkaale ko garab, ak bokkaale ko waliyu, ak bokkaale ko yonent, looloo yem képp ca Yàlla sunu boroom, mbonte gi benn la. Moo tax Yàlla subhanahu wa taala dañuy wax ci alquran ci suratu albaqara, min wa min annaasi man yattaxidu min duni illahi andaadan yuxibbunahum ka xubbillah walladina amanu ashaddu xubban lillah. Mu ne ñi nga xam ne ñooy nit ñi, am na ñoo xam ne dañuy jël ay nit def leen ni nend, wala dañuy jël ñeneen ñu dul Yàlla def leen ni nend, di leen bëgg bëgg ga ñuy war a bëgg Yàlla sunu borom. Waaye ñi nga xam ne ñoo gëm de, ñoom ñoo gën a seen bëgg moom moo gën a tar ci Yàlla sunu borom. Walaw yara alladina zalamu, sa ñooñ tooñkat yooyu noonu, id yarawna alcadaaba anna alquwata lillahi jamia. Walaw yara alladina zalamu id yarawna alcadaab anna alquwata lillahi jamia. Gis nga tooñkat yooyu, bis bu ñu gisoon li nga xam ne mooy mbugal Yàlla sunu boroom, li nga xam ne lépp doole Yàlla kese la, Yàlla rek a mën, Yàlla rek am kàttan. Wa anna Allaha shadidul adab, te nga xam ne tooñkat yu Yàlla ku tar mbugal la. Moo tax yonent bi sallallahu alayhi wa sallam ca yoon bu yonent yëpp jaaroon loolu woo ñëpp, mooy benn mbiram ñëpp a ca yam, amul kenn ku ci wute. Moo tax mu naan qul yaa ahlal kitaabi taalaw ila kalimatin sawaa'in baynana wa baynakum allaa na'buda illa Allaha wala nushrika bihi shay'an wala yattaxida ba'duna ba'dan arbaaban min dunillah fa in tawallaw fa qulu ashhadu bi anna muslimun. Mu naan ñi nga xam ne yéen la Yàlla joxoon téere yi, ahlu kitaab, yahud ak nasara, mu leen ñëw leen ci kàddu goo xam ne ñu nekk yéen ci yem képp, mooy lan? Ñu jaamu Yàlla kese kese, moom dong. Day génne ko munti doon, lu ko Yàlla munti may fële lañ koy teg, te buñ ko bokkaale ak dara, te bu ñu jël nag jàppante sunu biir ay boroom, mooy di jël lenn ci jaamu Yàlla di ko joxe nit. Ndax suñu waxee bokkaale nekkut mooy nga gëm ne Yàlla subhaanahu wa taala mooy bind, mooy wërsëgale, donte waa ji tàbbi na ci sax bokkaale boobu ci waxam jii nii. Nekkut mooy nga gëm ne diw moo ñu bind diw, mooy nga jël lenn loo xam ne Yàlla rek moo ko moom nga jox ko ko, comme ni ko waa ji defee fii. Moo tax Yonent bi sallallahu woo ahlu kitaab, ñoo leen ni mu leen woo rek lenn kese la, du leneen, mooy ñu daal di ñëw ci benn kàddu, mooy lan? La ilaha illa allah, la ma'buuda bi haqqin illa allah. Am na ñu bari ñu wax la ilaha illa xamuñu lu muy signifié, dañ koy wax ci saa si, une seconde après ñu wut ñu def lu wuteeg la ilaha illallah, mooy jaamu Yàlla dong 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 dong, bañ koo bokkale ak dara. Mooy lan? Lépp loo xam ne sax ne ab jaamu Yàlla loo ko defal lu dul Yàlla sunu borom. Moo tax Yàlla subhaanahu wa taala wax ci alquran suuratu Nisaa ne képp ku def loolu nag nga xam ne yonent bi woote na ci, Ne ñëw leen ñu jàpp ci benn mbir, moo jaamu Yàlla kese, bañ ko bokkale. Képp ku ca tàbb, xamal ne inna Allaha la yaghfiru an yushraka bihi wa yaghfiru ma duna dalika liman yasha wa man yushrik billahi faqad iftara ithman azima. Xam leen ne Yàlla subhanahu wa taala baal mukk kenn di ko bokkaale, waaye leneen lu dul loolu moom dina ko baale. Ku ca faatu du la ko baal. Te képp koo xam da nga bokkaale Yàlla sunu borom, xamal ne yow dóor nga wala dóor nga aw nar wu rëy rëy, wala sos nga ab bàkkaar bu rëy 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 rëy. Yàlla soo di wan ne bokkaale googu du nangu ñu ko defal kenn, bal ñu gën ci nit ñi du bokk ñu nangu ñu koy defal, ñu leen koy defal. Te ku leen ko defalee yéefar ngay doon, génn ci li nga xam mooy li yonent yi wootoo muy lislaam. Muy xam ne képp koo leen ko defal dafa soxla moom, waaye munta jariñ, munta lor. Te képp ku ko defalee nit la ko wala ab jaam la bu lot, lu mu mënta baax baax baax. Kii di Isa ibn Maryam moom la ñuy wax yonent bi xam ne kenn mësu ko tuddalu bakkaar, bokk ci ulul azmi min ar-rusul, bokk ci tànneefu Yàlla sunu boroom. Yàlla daal di jënd ay miracle ci loxoom. Ki waay ji di tudd di bokkaale, wallahi poussière Isa moo ko gën, te ab jullit du ko tëkkale Isa. Te teewul Yàlla sunu boroom daf ne mal masiixu Ibnu Maryam illa rasulun qad xalat min qablihi rusul wa ummuhu siddiqa kaana yaakulaani taam undur kayfa nubayyinu lahum al ayat thumma anzur anna yufakuun. Qul ata'buduuna min duni llahi ma laa yamliku lakum darran wala naf'a wallahu huwa as-sami'u al-alim. Mu ne kii di mas Isa ibn Maryam doonul ludut yonentub Yàlla, doonul ludut yonentub Yàlla. Ay yonent jàll nañ ginnaawam, te nag yaayam wala ay yonent jiitu nañ ko, te yaayam nekkoon na koo xam ne ku dëggu la. Waaye ñoom ñaar ñëpp dañ doon lekk. Dafa am Yàlla lu mu fay jàngel lu baree baree bare. La fekk na kuy lekk mbiri tuwut mënta doon Yàlla, ndax lekk dafa am mbir yu baree bare yu ci aju, mooy soxla goo soxla leneen ak yeneen mbir yoo xam ne dafay wane ak naqs ak wàññeek gu nekk ci yow goo xam ne dafa ànd ak lekk. Yàlla ñu leeraloo di wan ne kon lu mu baax baax baax, lu mu sell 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 ba musuñ ko dudd lu bàkkaar sax, méritu wut ngeen koy jaamu. Te jaamu googu du dara lu dul ne jël ay jaamu Yàlla di ko joxe. Mu ne xool leen Yàlla ni mu leen leeralee mbir yi, leeral leen ba mu leer pour ñu am xel, waaye xool leen ni ngeen fa bàyyi nag dem ci sos meneen mbir, nekk ci ay nar comme ni ko Gana Messere defee, ay nar kese. Ndax da ngeen di jaamu en dehors d'Allah, ndax da ngeen di jaamu ñeneen ñu dul Yàlla ñoo xam ne ñoom mënuñu leen a lor, mënuñu leen a jariñ. Isa Ibnu Maryam lay wax, nga xam ne Yàlla subhaanahu wa taala ma miracle bu fu nit mën a inventé mooy naaw na ci géej gi, naaw na ci jaww ji, jul na géej bu ci mënti inventé. Isa Ibnu Maryam def na boo xam ne gisuguma ko ku fi na soso go sëriñ, mooy diw da faatu na mu dekkal, jël na ab ban def ko forme li nga xam ne mooy picc, ëf ci mu naaw, doon wax nit ñi lan doon lañu reeree démb, lañu añee démb. Loolu yëpp ci ndogal Yàlla sunu borom, mu nekk ab miracle nga wane dëggoom ab yonent la. Loolu yëpp Yàlla wan ne moom mun leen a jariñ, mun leen a lor. Kon képp koo xam ne yaa ngi koy jaamu, yaa ngi jël lenn ci jaamu Yàlla yi di ko defal, xamal ne la ngay nekk ay nar la. Su doon topp aaya yi nga xam ne Yàlla su ñëw di leeral lii, tey jii duñ fi jóge. Gana Messere dafa bokkaale Yàlla sunu boroom ci jaamu Yàlla yi nga xam ne ñoo gën a bokk na jaamu Yàlla yi gën a rëy ci jaamu Yàlla ba bal yonent bi sallallahu alayhi wa sallam ci xadis boo xam ne kii di Nu'man ibn Bashir solo na ko, jële ci yonent bi sallallahu alayhi wa sallam mu ne inna ad-du'a huwa al-ibada Thumma qara wa qaala rabbukum ud'uuni astajib lakum inna alladina yastakbiruuna an ibadati sayadxuluuna jahannama daaxirin. Mu ne lii di duwaa, di ñaan, mooy jaamu Yàlla. Lii dafay mel ni li Yonent bi sallallahu alayhi wa sallam alxajju Arafa, day wan ne li ëpp solo ci aj mooy Arafa. Ñaan daa bokk li gën a ci jaamu Yàlla yi, gën a kawe ci jaamu Yàlla yi. Mu tekki nag daal di jàng aaya bi ne suudu Gaafir, sama boroom de nee na, seen boroom nee na ñaan leen ma ma wuyu leen. Ñi nga xam ne dañuy rëy rëylu ci jaamu ma, lan la tuddee jaamu ga? Mooy ñaan gi. Mu ne ñooñ dinañ dugg fi nga xam ne mooy jahannam. Mu ne Yàlla subhaanahu wa taala fii day won ne fi xadis bi ne bokk ni ëpp solo lan mooy lan? Ñaan. Nit ki jël ko defal ko keneen, ne Yàlla yow la nga yor moom man loolu itteelu ma, wala say mbir yow gaawul, man daal ki gën a gaaw mooy diw sàngam, wala moom moo yor, moom mooy maye. Te kooku amul lu muy mayee, amul lu muy yor lu mu may kenn amu ko. Te wax yu mel ni am na fu mu jógee, mooy dañuy liggéeyal diw. La chaque année liggéeyal diw mooy lan? Diw bu faatu amut luñ koy liggéeyal mu mën a fay kenn. Yal na la diw fay la ñuy wax, diw dina la fay liggéeyu diw bi. Ñu ne bokkul ci yoon wi. Su ay nit waxee lii ñu nekk ñu bëgg wax ne bokkul ci yoon wi, ay nit a ko wax rek. Nga xam ne Yàlla subhaanahu wa taala fii nii, yonent bi sallallahu hadis bii nii dafay ñëw kon di wane ne lii di ñaan jaamu Yàlla la. Te shirk mooy lan nekk? Sarful ibaada gayrillah, mooy jël ak jaamu Yàlla defal ko keneen ko Yàlla sunu borom, mooy ci tawhid al uluhiyya. Shirk mooy loolu. Tamit alquran Yàlla subhaanahu wa taala dafay indi aay yu baree bare di won li nga xam ne mooy ñaan, ni mu doonee jaamu Yàlla gu mag, ak defal ko keneen ni mu nekkee bokkaale gu mag. Mooy sootu Naml mu naan, soo ne sootu Naml ci aaya 62 ba naan amman yujibu almutarra ida dacaah wa yakshifu ssuua wa yajcalukum xulafaa al ard a ilahum maa allah qalilan ma tadakkaruun. Kan mooy ki ne mooy wuyu ki nekk ci ki xam dafa nekk ci ay difficulté, dafa nekk ci tiis, ci nekk ci ay xat-xat. Kan mooy ki nga xam moo koy wuyu su ko woowee, daal di koy muril ci njàqare yooyu mu nekk, mu muril ko ko. Kan mooy def loolu ku dul Yàlla sunu borom? Ba pare def la ngeen nekk ñiy wut ci kaw suuf. Mu tekki nag ay ilaahum ma Allah, mooy wane ne kon fekkee ne def da ngeen a yaakaar ne keneen dina def loolu rek, na da ngeen jàpp ne kon daa mel yeneen Yàlla yu nekk ànd ak Yàlla sunu borom. Yàlla subhaanahu wa taala ba tey ci alquran muy wan ne moom rek mooy ki moom lañu war a woo, te keneen ku ñu woo ko du Yàlla, ku muntu doon du wuyu dara, du la may dara. Te Yàlla xam ne su Yàlla joxee dara ci ñaan, xamal ne il faut istidraaj. Moo tax Yonent bi sallallahu alayhi wa sallam daf naan ida raayta Allaha yu'ti al-abda ma yuhibbu fi dunya fa istidraaj. Soo gisee Yàlla subhaanahu wa taala muy jox nit ki li mu bëgg ci àdduna, xamal loolu istidraaj la, mooy bay bayal ku Yàlla di bay bayal. Moo nit ki mën naa nekk ci shirk, nekk ci bokkaale, nekk ci yoon wi bon, Yàlla subhaanahu wa taala ibbil ko lépp. Moo tax yonent sax waxee loolu ba ci teg daal di tari aay bii nii. Suratul An'am, falamma nasu ma dhukkiru bihi fatahna alayhim abwaaba kulli shay. Mooy ba ñu fàttee la Yàlla wàcc ci ñoom, ndax la fekk ne ko fàtte lii tawhiid ak shirk moom fàtte nga moom lépp moom. Yàlla leen ibbil bunt yépp. Ba ñu demee ba kontaan ci loolu nag, Yàlla dikk leen ci ak mbetteel ci fuñ ko yaakaarul woon, nekk ñu perte.
Yàlla subhaanahu wa ta'aala ci sootu Ra'd def naan lahu da'watu al-haqq walladina yad'uuna min dunihi laa yastajibuuna lahum bi shay illa kabaasiti kaffayhi ila al-maa'i liyabluga faahu wa maa huwa bibaalighihi wa maa du'aa'u al-kaafiriina illa fi dalaal. Yàlla subhaanahu day wane ñii nga xam ne ñaari mbir daf koy wane ci ay bii nii, ñi nga xam ne dañuy woo ñeneen ñu dul Yàlla sunu borom di leen ñaan, duñ leen mos a wuy ci lenn. Day mel ni rek ku jël loxoom tàllal ko ci ndox, day tàllal bëgg ndox bi dugg ci gémmiñ, du mës a egg ci gémmiñam. Te nag Yàlla subhaanahu wa ta'aala tudd ay kaafiriin, mooy ñoom seen, gis nga seen ñaan yooyu nekku ci lu réer, mooy ñaanu yéefar nekku ci lu réer. Yàlla tuddee ñi nga xam ne ñooy ñaan ñeneen ñu dul Yàlla sunu borom, keneen ku dul Yàlla ku munti doon, yéefar la leen tuddee. Yàlla di ñu digal naan walillahi al asmaul xusna fad'uuhu biha wa daru alladina yulxiduuna fi asmaihi wa daru alladina yulxiduuna fi asmaihi sayujzawna ma kaanu yacmaluun. Yàlla naan ñu maay Yàlla mooy tur yi gën a kawe, yi gën a sell, woo leen ma, soo nee ñaan, ñaan leen ma ci tur yooyu. Ay nit ñëw ba fa Yàlla sunu boroom di woo keneen, di ñaan keneen, jàpp ne ñu ngi ci lislaam, jàpp ne la ñuy woote mooy lislaam, mooy yoonu baax la. Nga gis ne soo toppoon alquran, yonent yëpp fu ñu nekkee ci njàkkare, fu Yàlla subhaanahu wa ta'aala lañuy woo, amul keneen ku ñuy woo, ndax yonent ñu woon nit ñi ci jaamu Yàlla pare di ko bokkaale. Loolu lañ jàngal seeni xeet, saxaabatul kiram. Amul kenn ku mës a am benn sax xadis buy waaja bu nduroog daif nga ne mës nañoo juum benn yoon ba ñaan yonent bi sallallahu alayhi wasallam munti doon naan yonent may ñu nangam, ndax jàngal gu leen yonent bi jàngal li mu daal di suuxat ci seeni xol, ñu xam ne Yàlla rek lañ war a ñaan, xam ne loolu mooy tawhid, leneen lu dul loolu bokkaale la. Seeni élève amul kenn koo mës a gis ko Aboubacar jàngal mu bëgg ko bëgg koo xam ne dina Aboubacar na ma may, wala Omar na ma may, wala Othman na ma may, wala Ali na ma may. Ñu ñëw ba jëmmi jamono ay nit ñoo xam ne lu ñu gëm, luñ leen mënta waxal ci lu baax, luñ leen mënta tuddal ci lu baax, luñ mënta jàpp ci lu baax, mënuñoo dab poussière Aboubacar, Omar, Othman, Ali. Kon su fekkoon ne sax mën nañoo woon nit ku baax, te loolu mënta nekk, xataa malaaka yi kenn dina ñaan, kon ñu woo ñooñu. Comme ni kon problème am na, la tax ñële defuñu ko mooy ne dañ leen a jàngal tawxiid ba mu leer ci seen bopp, jàngal leen shirk ba mu leer ci seen bopp ngir ñu ba ko. Waaye ñii xamuñu ko, te faaqidu shay la yu'ti. Yàlla subhaanahu wa ta'aala surat Baqara: wa idaa sa'alaka cibaadii cannii fa innii qariib ujiibu da'wata ddaa'i idaa da'aan falyastajiibuu lii walyu'minuu bii la'allahum yarshudun. Dañ jóg ba Yàlla subhaanahu wa ta'aala naan Yonent bi sallallahu alayhi wa sallam, su ma sama jaam yi suñ la laajee ci man, wax leen ni ku leen jege la, te ku ma ñaan mu wuyu ko. Dara wax Yonent bi sax nan la ñaan, subhaanallah. Tekkee nag di wane talaazum gi am ci ñaan googu, gëm gañ ko gëm, nañ ma gëm man, te loolu mooy li leen di teg ci yoonu njub. Sama jaam yi su na laajee ci man, wax leen ne ku leen jege la. Nga xam ne Yàlla sunu ñaan ko bokk ko kenn, waxuñu jaar fenn, nañu ñaan Yàlla sunu boroom, te ku ñaan mu nangul la. Yaa nañ ko fa bàyyi ngir ne dañoo xir, ñu tuddee ko ay baat yoo xam ne ay baatu foog ne loolu mën na indi lay, dafa xir, dafa bëgg sëñ bi, dafa dof doflu, menacé nit ñi, saaga, jàpp ne lii mooy wéy, lii mooy diine, ñu leen ci bay bayal, leen ci bay bayal, leen ci bay bayal, leen ci bay bayal. Allahu mustaan.
Waaye dafa tàbbi ci gën a rëy lii, gënu ko rëy sax, waaye dafay nekk loo xam ne li mu def ni laazim bi la. Ndaxte am na sax ñoo xam ne dañuy yéefaru Makka yi daan nañ ñaan leneen lu dul Yàlla sunu borom, ci xam gu ñu bàyyi xam ne ñoom lañuy am ci lu baax ak lu bon lañuy ñaan joxu leen ko. Ñoo ko xam nañ ko bu baax, waaye dañuy ñaan ñi ngir ñu jegele leen seen borom. Waaye ku leen laajoon ñoom yéen ñii nii ndax mën na leen a jox dara, ndax mën na leen a wërsëgalal, ñoom dañ naan mënuñoo wërsëgalal, xam nañ ko baax, waaye ñii ay intermédiaire lañ. Waaye Gana Messere weesu na foofu dem moom, ndax moom dafa tasreex wax làmmiñam, moom xéewal li mu yor moom diw moo ko ko jox, moo tax mu rus koo ñaan léegi, ndax lii jarul jooy. Soo demee ci suratu Yunus, Yàlla subhaanahu wa taala dafa naan di wax ci yéefar ya: qul man yarzuqukum min as-samaa'i wal ard amman yamliku as-sam'a wal absaara man yuxriju al-hayya min al-mayyit wa yuxriju al-mayyita min al-hayy wa man yudabbiru al-amr fa sayaquluuna Allah faqul afalaa tattaquun. Wax leen kan mooy ki nga xam ne moo leen di wërsëgal jóge ca kaw asamaan ñëw ci suuf. Kan mooy kii wërsëgal, kiy wàcc seen wërsëg ci kaw asamaan, jóge ci asamaan wàcc ci suuf, kan la? Kan mooy ki nga xam ne moom dégg ak gis, ki nga xam ne mooy génne dund ci dee, di génne dee ci dund, ki nga xam ne lépp moo koy gérer, dénk ko kenn, du xutbu du xawtu, waxi tappale yooyu xam ne ñoom ñoo ko inventé, dugal nit ñi ci shirk gu bon, ba pare ñu naan maslaha, ñi ñëw yàqati diine Yàlla jóggati dem, pare ñu naan da ànd ci li ñu lan lañu mën dëppoo ci li nga xam ne mooy aslu diin, lan lañu mën a dëppoo. Ñu ñëw inventé ay mbir yoo xam ne dugal ko suñu xoli baay, suñu xoli yaay, suñu xoli mag, suñu xoli nijaay, suñu xoli tànta, sànk leen àdduna ak laaxira. Yàlla subhaanahu wa taala ñii soo leen laajee yéefaru Makka yi, soo leen laajee kuy wërsëgal, amul lenn ku ñuy tontu lu dul la ñuy wax fa sayaquluuna Allah. Waxuñu Laat la, waxuñu Uzza la, waxuñu diw la, waxuñu yonent la, Yàlla la ñuy wax. Qul afala tattaquun, dañoo ragal Yàlla nag. Non, Mesere moom weesu na foofu, moom xéewal gi ko Yàlla jox jàpp ne sëriñam moo ko ko jox, moom foofu la jóge. Fa dhalikum allahu rabbukum alxaq fa maada ba'da alxaqi illa aldalal, fa maada ba'da alxaqi illa aldalal. Yàlla subhaanahu wa taala mooy Yàlla dëgg bi ñu war a jaam moom kese, bañ ko bokkale ak dara. Ginnaaw loolu dara nekk fa lu dul ak réer. Fanna tusrafuun. Kadalika xaqat kalimatu rabbika ala alladina fasaqu annahum la yuminuun. Waaye nag damay ragal Yàlla bu ñu bokk ci ñoom, ci ñooñu ñenn ci ñoom Yàlla dafa dogal ne dootuñu gëm, ndaxte beew baaxul ci nit. Ba sooy wax ak moom beew rek lay génne. Gis nga mushrikuunu Makka yi xam gi ñu xamoon loolu moo tax bu ñu nekkoon ci njàkkare dëgg duñu woo kenn kut Yàlla. Moo tax Yàlla subhaanahu wa taala dañuy wax naan ci sourate Ruum: ida rakibu fi lfulki daawu Allaha muxlisiina lahu ddin falamma najjaahum ila albarri ida hum yushrikuun. Gis nga su ne Yàlla subhaanahu wa taala su nekkee ci gaal gi, ñoom la ñuy def mooy Yàlla la ñuy woo sellalal ko diin. Lay wane ne kon fii lii di woo Yàlla jaamu wala ñaan dañ ko war a sellal Yàlla, mooy dañuy woo Yàlla mu sellalal ko diine ji, moom kese la ñuy woo. Waaye su leen Yàlla dimbalee nag seen ko commencé bokkaale. Wala Yàlla subhaanahu wa taala fii nii woo ga ñuy woo keneen ku dul Yàlla mu tuddee ko bokkaale, woo ga ñuy woo keneen ku dul Yàlla mu tuddee ko Tudde ko bokkaale. Waaye ku mel ni Gana Messere ñoom weesu nañ foofu, suñ fi ñu nekkee ci njàkkare fa la ñuy gën a woowee seen sëriñ. Ngir lan? Ngir ñoom dépassé gi ñu dépassé ñii gën leen gën a xam gën leen gën a xam ne ñi ñuy woo mënuñ ñoom dara, Yàlla rek a mën dara. Dugal ci oto Sénégal wala ci gaal muy commencé taanu, ku nekk rek ñëpp ngay dégg, li nga dégg tur wu nekk ba mu des Yàlla, lu nga xam ne Yàlla sonal dina leen yërëm. Te am na ñoom dañ koy def ndam, mooy su apik am na ñuy naan Yàllaa ko ko may, yaa macha Allah, war nañu iñaane ko. Ana iñaane ci bokkaale? Ana ñee nit ci loo xam ne ñi dañ koy woo ñoo am mun leen wuyu ci loo xam ne normalement bépp jullit buy woote, soo wootee boo jógee nit ñi wuyu la ci lu mel noonu da nga échec. Ànd ak ni ñii ñoom li tax ñu doon kon mushrikuun, ñoom ñu doon woo Yàlla sunu borom sellal la ko diine suñu njàkkare, mooy xam nga ñu xamoon loo xam ne kii di Gana Messere xamu ko. Moo tax ñoom ba tey ñuy wax ci alquran, Yàlla soo wax alquran ne ñoom la moo tax ñu doon def loolu, ñoom dañ ko jëloon intermédiaire, ñoom sax doona woo ñii rek ngir intermédiaire. Mais Gana Messere moom déedéet, jàpp na ne wërsëgam sëriñam moo ko jox. Man Yàlla subhaanahu nee na, man Yàlla soo naan ala lillahi diinu alxaalis walladina ittaxadu min dunihi awliyaa ma nacbuduhum illa liyuqarribuna ila Allahi zulfa inna Allaha yaxkumu baynahum fima hum fihi yaxtalifuun inna Allaha la yahdi man huwa kaadibun kaffaar. Yàlla subhaanahu wa taala wax ne ñi nga xam ne xamal ne Yàlla moom diine ju set ju sell moom rek moo ko moom, mooy diine dafa war exclusif ngir Yàlla sunu borom. Ñi nga xam ne nag ñoo jël ñeneen ni nit, jël ay yeneeni mbindeef di leen jaamu, ñoom la ñuy wax mooy ñun jaamu ñu leen lu dul ngir ñu jege lañ sunu borom. Yàlla lam leen tuddee mooy lan? Mooy yéefar. Inna Allaha la yahdi man huwa kaadibun kaffar. Yàlla subhaanahu wa taala du jubal narkat yi ak ñi nga xam ne ay yéefar lañ. Xam naa ne mën nañoo yemale fii li nga xam ne mooy waxtaan bi. Xam naa xaw na gudd, waaye mënuñu lu dul guddal ko, te doon dafa waroon gàtt, ndaxte lii di tawhiid shirk dafa war a leer ci bopp ñëpp. Waaye suñ ngi dégg mel ne dëkk mel ni la fekk ne foog ñu daal di koy foog mu xaw a gudd tuuti. Di Yàlla subhaanahu wa taala mu gindi ñun ñëpp. Yàlla subhaanahu wa taala nañu gindi sunu waa réew, tàmbali ñu ne sunu njaboot ak njaboot mboolem jullit. Yal na Yàlla subhaanahu wa taala fànkal ñu pexe ñi réere nit ñi. Yal na Yàlla sunu mu musal ci ni musal, yal na Yàlla gindi jubal leen. Yal na Yàlla subhaanahu wa taala musal ci bokkaale ak lépp lu koy jege, lu koy li suñu yëg ak lu ñu yëgul. Maa ngi jégal baax ci guddal bi. Asalaamaaleykum wa rahmatullahi wa barakaatu.